Moom dama ne rek na lépp leer. Amoon na jamono dañ ne Abdou bëggul lëndëm. Nay leer. Na lépp leer. Ci foofu la ñu toll. Xam nga réew moo gis dafa am tolluwaayam. Dégg nga fii nii ñu toll. Mooy na leer ah.
Abdou bëggul
lëndëm nay leer nay leer saay. Xam nga daan nañ ko wax. Waaye Sonko ak Diomaye bëgguñu lëndëm. Nay leer nay leer saay.
Sama xol neexul sax.
Non foog sa xol na sa xol neex. Waaye yow Cheikh Mar, yow naa la mel
Bëgguñu lëndëm.
Abbas si courant bi la jëm te courant baa may bëgg a rey.
Waaye na sa xol neex.
Comme yaa ne
Na sa xol neex. Xam nga lu tax sa xol war a neex?
Comme yaa ne mon neveu.
Parce que xaaral rek xam nga
bëgguñu lëndëm nay leer. Na ASER leer. Na ONAS leer.
Lépp na leer.
Waaw kay.
Man dama ni Na leer.
jëm kaw.
Comme que courant ba lañ ko doon def mu indil ñu lëndëm. Dugal nañu suñu loxo ba ne tiib tànku fa ñu fa dugal. Na leer. Na lamp yi tàkk. Ñun mënatuñu ko. Xam nga lu ñu gëm. Parquet financier. Man dama bëgg ci 2 at yii di ñëw. Nañ leen dëgg au devant de la scène.
Waaw.
Pour que lu fi amoon.
Ñu toog di ñu ko wax.
Ci anam yan ñu amee. Te ñun fekkewuñu ban koy def. Kii jaawatle poosam ak poosu état am sañ-sañu rocc ci foofu ba di ko lebale. Mais loolu foog mu leer ci suñuy bopp. Loolu nan la mënee am? Bu amee ana ña nekkoon ca gannaaw. Parce que nag xam nga mbir mi dafa am ay ramifications. Gars yi nag pour.
Ah, ba baal ma, ñun bu ñuy wax, day mel ni benn nit la.
Waaw.
Fekk groupe la.
Groupe la. Bande organisée ba ñu doon wax ca njëlbéenu émission bi moo ni feeñ. Gis nga crime financier. Un crime Association lay doon, ay kuréel la.
Association de malfaiteurs.
Kii fa mu nekk ci position wu jege xaalis bi, lanu naan ko na gaaw. Kii fa mu nekk ci joxe ordre de décaissement, lanu naan ko na gaaw. Ci une semaine du jaar ci circuit financier bi yépp ba kenn ku si nekk joxe ko son ok.
Exactement.
Décaissement bi wala virement bi mën a am. Même ci biir virement bi sax dañuy éviter les virements normalement.
Ñu defal la bon te fournir
Mu jógee ci compte banque dem ci beneen compte banque. Ci chèque lañ la koy joxe. Yow ci chèque bi nga dem jël sa chauffeur wala nga dem jël ji kenn koo xamante ni xam nga kenn xamu ko, nga jox ko ko pour ñu brouiller piste yi. Mais gis nga administration boobu moo fi nekk ba tey. Administration boobu ko doon appliquer te ñañu tëboon ci chaîne bi ñoo ngi fi deewaguñu. Kon na leer. Affaire bi foofu la. Xawma inspectrice du trésor. Xawma kan. Présomption d'innocence la nekk. Buñ ko tegee loxo, yoon dina def liggéeyam. Man li ma bëgg a xam mooy comment ce crime a été organisé, par qui, ordonné par qui.
Et qui en a
Ba ki nga xam ni ministre de la République la, ñu tudd ko si. Ci yenn anam la jaar ba moom le maire de Louga.
Louga, oui.
Ñu tudd ko si. Ci yan anam, nan lay def yow sax waay 700 millions. 700 millions ñu ni lebal nañ ko diw. Man de banque laa yaakaar ne que ni moo am pouvoir banque. Te banque nag bu la ko dee lebal di nga indi ay garantie yu tax. Mais trésor laaju la garantie. Trésor dafa gay état la. Bu état contracté ak nit.
Trésor du lebal sax.
Trésor du sax vocation. Léegi nag lu waral loolu am?
Abbas, bon trésor yi am na ay yenn xeetu dóor yoo xamante ne xam nga gars yi ko doon dóoree.
Waaw.
Da ngay ñëw nga woo waa ji mu yëkkati xaalis jox la.
Waaw.
Benn partie. Nga dóoral ko bon mu dem fayeeku.
Du fi jeex.
Nga woo DAF bi mu defar papier yëpp.
Yëpp.
Defar justificatif yi comme si que yow Da ngaa gagné marché.
Du fi jeex. Le travail a été exécuté dans les normes.
Waaw, mu ngi noonu Ñu ngi ñuy bëgg a rey. Ñu dee nañ.
Donc li fi am.
Pape Tukulóor bi naa min tampi min maayi.
Ah, min maa yi.
Dundoo ko ka.
Léegi nag na leer. Gis nga affaire bi. Dem na woo, ñëw na woo, xiiroo ngaayoo jaru si. Ña ko seqoon ñi ngi dund. Monsieur le maire, yàlla na ko Yàlla may gudd fan, mi ngi dund. Mi ngi Louga gii. Ndaw si.
Mu ngi dund.
Mi ngi dund.
Confrontation.
Deewul. Dégg nga, keneen ak keneen kuñ ci tudd mi ngi dund. Deewul.
Nanu dem uyu ji. Dégg nga lim la wax? Ku ci amee yoon lu toll ni tarafatal ay ni te muy alalu réew mi. Mais yow, commission de régulation, mais loolu nga jëlee foofu alal boobu, mais comment est-ce possible quoi? Maanaam ça dafa am loo xamante Mais non, dañ leen war a, non, comprendre ma, bu doon dañuy accélérer procédure tey, dañ leen war a duma.
Dañ leen war a porter plainte sax. Dañ leen war a masse courant.
Mais oui, masse leen courant bi, parce que xam nga li ñuy def nii, mais tamit
Xam nga ndox masse ko.
Na lépp leer daal.
Waaw, bañ a dugub bi.
En tout cas, c'est une somme colossale.
Bañ a dugub bi doole ko
Paasan, sa gis-gis ci cette situation bu ñu gisee ni moom monsieur le maire dafa laaj ay fonds ngir financer campagne am, te it la dame bi nga xamante ni moo ko jox une certaine partie de la somme, moom it fi mu ko jëlee, loolu itam jar na taxaw bu baax.
Dëkk bi jaxasoo na de. Waaye nag dëkk bi calme na. Yàlla na yokk. On parle de quoi? D'argent de nit bu ko joxe ci administration. Abbas, defe naa laa dégg mu wax ko sànq. Lu nu dal administration sénégalaise.
Moo ñu ko
Est-ce que xam ngeen ni politique, les acteurs politiques là, à la fin de la journée defuñu dara. C'est-à-dire ca kaw, commencement ba fin, defuñu dara. Am na kenn ku def parmi eux. Ki teg administration sénégalaise en 1960. Maman. Ki teg administration sénégalaise en 1960. Ki jëloon enseignants yi, diviser leen en deux, titulaire ak décisionnaire. Xanaa xamoon tey li ñoo waxtaane nii tey nii nii. Baax na de, moo xew, xew na de. Mais dafa am lu xew démb conseil des ministres. Président de la République dafa réparer benn injustice. Gars yi, Pape Ousmane, dañ ko xaw a fàtte wala waxuñ ci sax. Les enseignants du SELS ñu ngee fecc, ñu ngee pooj. Ndax ay ata ngi ata ngi ata ngi ñuy laaj présidence yi fi ne, yi fi jaar, ne leen suñu situation. Senghor a defoon li nu mel de, ñii décisionnaire, ñii titulaire, ñu teer ci ne aujourd'hui ñoom seen situation ñu ngi kaa rétablir. Mais xam nga lu tax ñu koy rétablir? Pape Ousmane, daf fi nekk, ñu mën ko am possibilité yi, am ressources yi, ñu def ka. Bu fi nekkul, Aliou, duñ ko def. Mais léeg-léeg day daf fi dul nekk nag. Lu tax du fi nekk? Parce que ñi war a tax mu nekk fi ñoo deful seen liggéey. Cette dame là, CRSE, commission de régulation du secteur de l'énergie, qui l'accuse de détournement de fonds publics pour un montant de, yéen a ngi wax 700 millions, 770 millions, presque 800 millions. Moom mu ne jox na kee 700 millions. Parce que lan? Pour campagne électorale. Léegi la question, loolu su mënee nekk, ci ban environnement tamit la nekkoon? Dañoo nekkoon ci environnement boo xam ni tey tudd ngeen fi kilifa bi Farba Ngom, tudd ngeen fi keneen ak keneen. Tudd nañ fi ay nit ci 125 milliards, mais tudd nañ fi ay nit ci 94 milliards ak leneen. Ci contexte ba la woon. Léegi contexte bi, Abbas, déglu naa la sànq, da nga wax lu capital et c'est ça qu'il faut à ce pays. Xam nga moo di la def de sorte que les administrateurs ci seen fa ñu nekk, ñu am doole yi, même bu président ñëwee ne la defal, nga ne ko ah, texte bi lii la wax, mënuma ko def. Mais day fekk président bi moom du am possibilité ak moom ay sa tutelle de primature, de ministre, am possibilité ne waa ji bon, comme loolu la, nañ ko fi jëlee, yóbbu leen ko ginnaaw Koussanar. Bu léegi avantage yi mu amoon, on réduit ça à néant, na dégage. Tant que loolu mu ngi am dans notre administration.